Ñoo xam ne ma samay turandoo ñu ngi ci Pastef. Am na sama doom bu nekk Espagne fi ñu toll nii, barki démb rek mu ngi naa ma ci téléphone boo fexewoon ba sama waa ji falu, Ousmane Sonko lay wax. Sama doom la, sama doom bu nekk fële Espagne. Dafa am loo xam ni démocratie bi la. Xoolal fi ñu toll nii, démocratie bi, Pape, dem na ba day tàggale ñaari xarit, day tàggale ndey ak doom, di tàggale baay ak doom, di tàggale mag ak rakk. Waaw, gis nga, yow gënuma laa xam, gis nga li fi xew. Nga defee démocratie bi baaxul. Ku ne baax na itam da ngay wax rek, waaye baaxul.
Ah, man de jàppoon naa ne démocratie bu tegu ci dëgg.
Waaw, bu tegu ci yoon.
Bu tegu ci yoon.
Waaw.
Man jàpp naa dara gënu.
Waaw, bu yéene lu baax di ko wax, di ko def.
Waaw.
Waaw, bu ko yéenee nag te waxu ko, mbaa bu ko waxee te defu ko nag.
D'accord.
Loolu mooy problème.
Léegi sëriñ bi, régime bi nee nga bu duloon ñoom, bu duloon yow, mën nañoo bañ a falu.
Waaw, parce que bu ma ba fekkoonte ni sama ñi leen wateel ñëpp dañoo bari. Waaw, xam nga 50 lan la woon?
54%.
54.
Waaw.
Waaw, 4 4, man na maa wax ni 5 yi ci man la jóge, kon 49 la ñu am. Man na maa wax loolu man, parce que xam nga nekkul ci ay taalibe, ay mbokki taalibe ak yooyu, dama bari ay soppe. Ku tedd ke moo ma wutal ay soppe ci Sénégal yi, ci réew mi ak bitim réew. Waaw, ba tax na lu ma ni cocc mbaa lu ñu defe ni dara laa ci. Ak itam doom du caaxaan. Am na samay doom yoo xamante ni wax naa la ko léegi. Am na samay doom yoo xamante ni bii ay kii lañ. Xoolal Abdou Mbacke di sama rak.
Bu Daaru
may soxna may ko sama rak. Waaw, xool ni mu demee ak ñoom. Xool ni mu demee ak ñoom. Waaye fi ñu toll daal, fii may wax ak yow nii. Fi ma ngi wax ak ñoom nee daal dañoo mat a ñaanal daal ci gàttal.
D'accord, dinaa ñëw ci lu tax ñu mat a ñaanal. 2 at lañ fi defagum.
Waaw.
Boo doon xayma 2 at yi tey, ñi ñu lay déglu, nan nga ko gisee ak ndax la nga ca yaakaaroon gis nga ko ci?
Waaw, xam nga 2 at dafa teel. Ci mandat 5 ans. 2 at dafa teel. Ma 2 at yi damay jàpp ni ci njàng lañ nekk. Waaw, buñ demee ba septembre nag, xañ na ñu liñ doon jàng ñu mokkal ko. Waaw, mais ay jàmbaar la ñu moom, kon du werante ni jàmbaar la ñu. Waaw, waaye nag réew moo yombul. État moo yombul. Donc waaye nag 2 at dafa bariwul nag ci nguur. Vraiment ci ay xale, ñoom ñi nga xam ne ay xale la ñu. Waaw, vraiment.
Mais lu tax nga wax xale? Xale moom kilifa fi mu ne ay kilifa lañ de.
Waaw, maanaam Âge tax may wax.
ay kilifa lañ, wax dëgg Yàlla.
Ndax kii de, kenn ki damay mën a doon bàyyam, kii ci des ma mën a doon nijaayam, moo tax. Donte 22 laay nangoo am itam, wax dëgg Yàlla du ma seen morom vraiment. Kooku moom ay at a tax may wax. Ay at a tax
Lan moo tax ñu mat a ñaanal pour yow te nga junj ko léegi?
Loolu mooy li ma la ci waxoon, junjoon sànq ci ni que réew metti na metti woo xamante ni bii ba noppi ñuy demale ko fekkale ci seen di ñàkk déggoo des fois. Ak yooyu. Waaw, yooyu laa bëggul mu continuer daal. Moo tax ñu mat a ñaanal.
Maanaam réero.
Njort xañ na sax du doonug réeroo, xañ na ñàkk déggoo. Ñàkk déggoo ak réeroo bokkul. Ñàkk déggoo ci ay yooyu. Mais nag ñi li ci nit ñi wax, li ci nit ñi wax mooy li ñëpp yi xam rek. Waaye li leen concerné ñoom ñaar dëgg dëgg dëgg, ñëpp duñ ko xam. Waaw, li dox seen diggante ñaare ba ak ñàkk déggoo di am bokkut ak yi ñuy wax nii. Ñëpp duñ ko xam. Waaye itam kon duutu doon état di. Ñëpp duñ ko xam, moo tax ñu mat a ñaanal.
Yaa ngi leen di ñaanal?
Man ñi ñëpp laa ñaanal, man ñëpp. Waaw, ñëpp. Man sama ñaan moom, man sax duma ñaan, man damay fekk ku tedd ki li mu ñaan ba noppi ma cay wut, ndax wóoruma ba xam sama gémmiñ day am barke. Mi ngi mel ni gis nga ni ma tàmbalee, xam nga dama ne iblisu walla du samay wax, waxi ku tedd ki la. Parce que wóoruma ba xam su ma dàqee iblis dina fi jógeem déet. Wóoruma ba xam man am naa pouvoir ni iblis bul bokk ci li ñuy def. Kon damay dem ci ki nga xamante ni bii iblis da koy daw, ma tàmbalee foofu. Xam nga loolu laa la waxoon.
Tout à fait.
Donc loolu la.
Macky Sall yaa ngi koy ñaanal ci Secrétariat général bu Nations Unies bi.
ñëpp. Non, Macky moom waxoon naa ko ni ko man li ma ko bëggal mooy président, mooy États-Unis, les États-Unis d'Afrique, bis buy am mu njëkk a doon président bis buy am. Parce que li ñuy envisager la rek, waaye nag ndem xumuril insaan ya'muru bi tadrij. Destin moom étape par étape la, waaw.
Pourquoi pas, bu jotee mu loolu mën a nekk, man loolu laa wax.
Ok.
Ay affaire Nations Unies yooyu moom nit ñee koy wax ak yu demee noonu. Moom mos na ma ko junjal bu yàgg nag, boobu mi ngi ci pouvoir bi. Waaye junj rek, suggestion la woon, doonul woon loo xam ni lu kii la. Mais moom, pour moom Macky moom, pour man moom kenn mënu koo toroxal. Waaw, Macky pour man kenn mënu koo toroxal.
Lu tax?
Ku tedd ki moo ko dul nangu.
Lu tax?
Ndax de, waaw, dama lay wax rek. Man li ma gëm laay wax. Li tax ma ne kenn mënu ko toroxal. Digganteem ak Ablaye Wade, deuxième tour mu dem Mbàkke. Gis na nit ña mel. Ñu inspiré ko. Mu ne jërëjëfe Sëriñ Bamba. Waaw. Kenn nettaliwu ma, maa jàkkaarloog image bi. Mu leer ma ne xol baay wax. Looloo ko topp. Ñoo ko toroxal. Ku ko jéemit boo moytuwul di nga torox yow ci sa bopp. Man Modou Mbacke maa la wax loolu. Soo gisee man la, man Modou Mbacke, sama baay moom la ma daan wooyee, sama turandoo moom la ma daan wooyee. Waaw. Kara ji waa kër Sëñ Modou Awa Balla ñoo ko ci dugal rek. Loolu laa gëm. Loolu laa gëm, loolu laa gëm.
Taxawaay bi ci état du Sénégal am nag ci ñàkk ko soutenir, noo ko gisee candidature am?
Waaw, mais loolu xëy na ay malentendu la wala yooyu, dégg naa li ci Cheikh Yérim wax. Waaw, am na ci loo xam ne yéen journalistes yi yéen a ko moom. Ku demee ne man du ko moom, waaye pour man de moom, waaw, bu dul woon Macky sax, doomu Sénégal war a bëgg lu mel noonu, dañ ko war a jàppale, waaw, def li leen war. Bu ñu ko éliree def nañ leen war, bu ñu ko élirul def nañ leen war. Moo gënoon a rafet. Moo gënoon a rafet dal.
D'accord. Yow ci sa ñaan am nga yaakaar ni daal vraiment mën nañ ko tabb mu jiite Nations Unies?
Waaw, loolu day moom compétence am de may na ko ko. Compétence am may na ko ko, te déglu naa ko keroog bi ñu koy interroger. Waaw, mu wax parcours am, il a l'expérience. Ba noppi yi daje ci moom daal bari na. Normalement war na ko mën a jiite. War na ko mën a jiite. Bon, nañ déglu comme moom déposé na candidature am, ñi nga xam ni ñoo koy saytu. Ñu ngi leen déglu ba xam Macky dina leen doy wala doyu leen. Waaye man damay dellu si ci la ma la waxoon rek. Waaw, man daal moom bis bu Afrique dee dajaloo di doon benn daal, waaw, di doon benn état. Loolu nag pour mu am moom faaw coalition xarnu bi taxaw ba projet de société ku tedd ki ñu véhiculer ko ba Afrique xam ni solution bi mi ngi Sénégal, mais mi ngi Sénégal, mais Touba la nekk. Bu ñu demee ba booba nag, li ma la wax ci kanam la, court, moyen et long terme moo am. Waaw, état bu ci nekk ak la mu laaj. Fi mu toll nag ñu ngi jëm ci état bu coalition xarnu bi. Waaw, état boobu bu ñu ciy jógee, bu fekkee day jël assemblée, moo xam bu fekkee day jël pouvoir exécutif direct, ñoo xam lu mu ci mën a doon daal, ñu ngi ci yoon wi. Waaye dara, gis nga Pape, réew mi day na soppeeku, ku tedd ki da koy soppi, wallaahi réew mi am réew ma da koy soppi. Man du ma wax lu ma gëmul. Du ma wax lu ma gëmul de.
Ablaye Wade ñi ngi waajal 100 atam yu ñuy màggal, ñuy feete. Gis nañu taxawaay bi ci ministère de la culture taxaw. Ba ñi ngi koy waajal ci festivité yu mag. Nan nga gisee loolu ak ban xalaat nga ci am ci Abdoulaye Wade?
Abdoulaye Wade, waaw, moom de damay fàttaliku suñu jataay man ak moom Versailles bi mu quitté ci pouvoir bi te yéex a dellu si. Bi ma demee Paris, ma dem fa, ñu waxtaan lu yàgg. Mu ne ma daal li ma jaaxal mooy ni ñu bokkee vision ci Touba, ni ñu bokkee gis-gis ci Touba daal. Mu ne ma defoon naa ne xam naa la, ndeke xaw ma la. Ndeke xaw ma la woon. Loolu moom moo ma ko wax. Doon na koo xam ne itam am na lu mu jot a defal réew mi, wax dëgg yàlla, ak lu mu defal Sénégal yi vraiment, comme jara sargal la ba noppi nag mag mag boole ci. Jara sargal la kooku moom, wax dëgg yàlla, ñëpp ko war a sargal. Kooku moom. Lay moom mooy Macky, lay moom mooy Macky, man foofu laa nekk, mooy Abdou Diouf itam. Waaw, ndax Abdou Diouf l'an 2000 ba ma fi waxee ne Abdou Diouf jeexalagul ci pouvoir di seen jërëjëf Serigne Touba, dañ ñëwoon ñëpp dañoo ne woon dama ànd ak moom, te du loolu. Dañ ma 6 mois avant élection yi lañ ma waxoon ni day jeexal ci l'an 2000 bi, ma wax ko ko ni ko xañ na rêve la rek, mën naa am gént la rek, nangam ak ki nangam. Ma ko doon soutenir nag ci sama façon. Moo tax ñëpp defe ni woon dama ànd ak moom. Waaw, loolu ci Abdou Diouf.
Fekk àndoo woon ak moom.
Non, ñàkk ma woon a ànd ak moom, mais ànduma woon ak moom ci mu gagné ak yu demee noonu. Déedéet, dama ko doon soutenir pour dalal xelam ak famille, mais gëmoon naa ni jeexal na. Te boobu bul fàtte ni sëñ Saliou ngi fi, sëñ Mourtala ngi fi. Te taxaw nañ temm ci Ablaye Wade falu. Mais xam nga baatin dafa sew, Pape. Pour Abdou Diouf quitter ci pouvoir bi, il a fallu que sëñ Soxna May Bàjjan ak sëñ Modou Bousso Dieng duñ ko fekkee. Xam yooyu nag dafa xóot, xam nga dafa am loo dafa am yoo xam ne pourtant nettali woon naa fi, xañ na du fii ci yow, mais nettali woon naa fi Ablaye Wade ni mu faloo, la cay baatin, la cay baatin nettali woon naa ko fi. Moom am na ñoo xam ne buñ ma déggee xam li may wax. Boolu cere ba nga xam ne moom la sëñ bi bokk wala waxoon naa ko fi. Te ñu indil ko ko mu reer ca ak yëpp génn am loo xam ne.
D'accord. Waaw, le gardien de la révolution, dégg nga am ñu koy revendiquer ku mel ni Ousmane Sonko.
Ah waaw, moom gardien. Waaw, gardien de moom mooy ku ñu dénk dara, ku ñu dénk dara. Man xam nga révolution bi maa ngi ko tàmbale woon xale yi ci xale yi def musique. Bu ñu nee dooree mi fa sol la si do, de gauche à droite, ma indi man abajada hawa zahata kalamana, jóge droite jëm gauche. Foofu laa tàmbali woon révolution. Baatu révolution pacifique bi mooy pacifique bi dama ko yóbbu ci niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi yéene lu baax, wax ko, def ko. Waaw, ki nga xamante ne bii mooy seen kilifa fii, Youssouf, waxan naa ko ca xippi ba ma fa demee. Waaw, booba amagul télé. Waaw, ba ma fa enregistré waxa sama nii, waxa sama nii bii. Waaw, ba ma ko fa enregistré, dama ne ko woon na nga xaar ba fii ak l'an 2000 nga xool ban Youssou Ndour ngay doon. Ban Youssou sànq rek la ma buuba di wax naan ma kii baa nga nee.